Manhaju as-salaf wala as-salafiya. As-salaf moo ñu jiitu ci ay wayjur ak maam, maanaam fii ñu namm ci kon kuréel yi nga xam ne ñoo njëkk jiitu ci islam, muy saxaaba yu tedd yi ak ñi leen topp ak ñi leen topp, nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ni ñoo gën ci xeet bi. Seenu yoon, al imaamu Tabari day wax ni al minhaj huwa tariqu al mustamir wa huwa nahj wal manhaju al mubin. Kon minhaj mooy manhaj, mooy nahj, mooy yoon wi nga xam ne yoon wu leer la, wi nga xam ne dafa jub xocc dem. Kon yoon wu leer wa nga xam ne ca la salafu saalix jaaroon, muy saxaaba yeeg ñi leen topp ak ñi leen topp, kon loolu mooy manhaju salaf. Suñ neexee ñu waxaat ko ni ko Cheikh Aman Jaami waxee rahimahullah, ni manhaju salaf mooy al fahm as saxiix lil islam, mooy déggin bu wér rek ci islam, ndax du loo xam ne dafa beru ci islam, waaye ay dégginu gàkk-gàkk yi nga xam ne nit ñi indi nañ ko askanale ko islam, génne ci dégginu gàkk-gàkk yooyu, dégg ko déggin wu leer wu jub wu dëppook dégginu saxaaba yi, loolee salafiya, du leneen. Te baatu salaf ak salafiya dafa yàgg ci boroom xam-xam yi di ko jëfandikoo. Bal salafu ñépp, muy rasul al Mustafa alayhi salatu wasalaam wax na Fatima kama fi saxiix: fa ni'ma salafu ana lak, ni ko maa lay jiitu ca dégg ba, te man de way dawla bu baax laa ci yow, way dawla bu baax laa ci yow. Mu ne ko fa ni'ma salafu ana lak. Salafu saalix, taabi'uuna, atbaa yi, loolu bari na di ñëw seen kàddu ñu koy jëfandikoo. Al imaam al Buxaari wax na: qaala Rachid ibn Saad: kaana salafu yastaxibuuna alfuxulata min aljamal li annaha ajra sayr. Mu indi waxu Rachid ibn Saad, muy attaab, mu bokk ci taabi'uuna yi. Rachid ibn Saad mu ni salaf, maanaam ñi jiitu saxaaba yeeg ñi jiitu, dañ daan bëgg kuy ci ay giléem, kuy giléem, dégg nga, bu ñuy dox di voyage. Kon muy jëfandikoo baatu salaf. Al imam Malik ibn Anas wax na: laa yajuzu al iqamatu bi ardin tusabbu fiha salaf. Suuf suñuy saagaa salaf, maa ngi jiitu ci islam, daganul ñu fay nekk. Abdullah ibn Mubarak rahimahullah daana wax: da'u Amr ibn Thabit fa innahu kaana yasubbu salaf. Waa ju ñuy wax Amr ibn Thabit, bàyyi leen ko, baaxul, ndax day saaga salaf. Te ñii ci salaf lañ bokk ñoom seen bopp, waaye pour wane teel nañu ñi jiitu ci islam ñu askan leen salaf, dégg nga, mu ñëw ci affaire yi. Salaf yi ci boppam, maanaam borom xam-xam yi di leen askanale, loolu tamit lu siiw la. Ci misaal rek, alxaafid Ibnu Hajar al Asqalaani ci téeram boobu di Lisaanul Mizaan bi mu wax ci Ibnu Qasim, Abdurahman Ibnu Qasim, taalibe Malik, mu ni wa kaana salafiyal mu'taqad, mu ni moom pas-pasu salafi la amoon, pas-pasu salafi la amoon, maanaam Ibnu Qasim. Te ñiy song salafi yi di jàmmaal ak ñoom, ñoom dañuy reconnaître Ibnu Hajar ci borom xam-xamu islam yi, maanaam borom xam-xam la boo xam ni ñun ak ñoom nangu nañ ni kooku borom xam-xam la. Léegi moom mu ni Ibnu Qasim salafi la woon ci pas-pas, pour wane ni yii du baat yu ñu sos, ndax yenn saa yi nit ñi dañuy topp occidentaux yeeg di wax ni yenn baat yi maanaam yàggul, ay mouvement yu yàggul ñoo koy commencé di jëfandikoo, di woowee seen bopp salafiste ak yu mel noonu. Loolu nekk loo xam ni lu wér la. Léegi askanale sa bopp ci salafiya ci boppam, atte bi moom mooy ni dafa dagan bil ijma, ni nga ko toxalee ci Cheikh al Islam Taqiyuddin Ibn Taymiya, mu ne laa ayba ala man adhara madhaba salaf wa intasaba ilayhi wa i'tazal, bal yajibu qabulu dhalika minhu bil ittifaq. Mu ni kon nit ki di askanale boppam manhaju salaf, mu ni loolu benn ayib nekku ci, benn ayib nekku ci. Mu ni loolu nag bil ittifaq, borom xam-xam yi dañ cee dëppoo. Te ku mel ni Cheikh al Islam Ibnu Taymiya bu tuxalee ak dëppoo, loolu maanaam wax, maanaam dañ ciy sukkandiku, ndax xujja fi naql al ijma, ndax li mu gis ci waxi waa dëgg ak waa neen yépp. Wax na: ma min ahli baatil illa wa ana a'lamu bi baatilihi minhu. Nit ñi nekk seen réer sax, seen réer googu maa leen ko gën a maîtriser. Te boo xoolee ay téeréem buy wax di leen delloo, di nga gis ni miin na bu baax, xam bu baax seenu réer googu. Waxuma la nag ñi nekk ci dëgg. Bu ko defee kon mu ni borom xam-xam yi dëppoo nañ Ni benn ayib nekkul ci di askane la sa bopp ci salaf. Mu ni lan moo tax? Fa inna madhaba salafi la yakun illa xaqa, ndax ngiiru salaf seen yoon du nekk lu dul dëgg. Ngir jeexal foofu, luy wane ni maanaam dañoo war a topp yoonu salaf, maanaam dañoo war a dégg alquran sunna na ko salafu saalih dégge woon. Moo ni Yàlla subhanahu wa taala wax ni: wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi ghayra sabili almuminin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Mu ni képp koo xam ne dogoo nga ak yenent bi gannaaw ba la dëgg leeree, nga topp yoon wu wuuteeg yoonu jullit ñi, Yàlla nee na dan la wëlbati, nga won gannaaw dëgg, dégg nga, na nga dëddoo, daal lay dugal safara. Kon topp yenent bi rek, ñàkk topp yenent bi rek doyul, maanaam topp yenent bi rek doyul. Boo toppee yenent bi te bàyyi yoonu jullit ñi, la mooy yoonu jullit ñi? Mooy yoonu saxaaba yi ak salaf, ndax ñoo jiitu ci jullit ñi, te xitaab bi ñoo ci jiitu ku dul ñoom, wax ji ñoo ci jiitu ku dul ñoom. Kon seenu yoon mooy seen déggin, yoon wa ñu jaar dégg ci alxuraan ak sunna jëfe ko. Yoon woowu soo ko bàyyee, loolee manhaju salaf. Soo bàyyee yoon woowu, Yàlla nee na safara nga jëm. Kon loolee wone ni doy rek nga ni man damay topp alxuraan ak sunna te du ma jaar ci yoon wa nga xam ni fa la jullit ña jaar. Lii ak mënoon na gën a yaatu, waaye comme waxtu bi dafa tënku, lii rek dana doy pour wane ni topp ngiiru salaf dafa nekk loo xam ni lu sax la, loo xam ni lu yey la, dégg nga, nit ki askane la woo ci topp ko ci dëgg-dëgg nag. Ñaareel bi mooy yu'rafu rijaalu bil xaq wala yu'rafu al xaq bir rijaal, maanaam góor ñi dañ leen di xam ci dëgg. Maanaam kon i'rif al xaq ta'rif ahlahu, da ngay xam dëgg ba pare xàmmee góor ñi ne ci dëgg ngir dëgg ga ñu nekk mooy tax nga xàmme leen. Kon doo xàmmee dëgg ci góor ñi, maanaam doo xam ni diw comme diw a ko wax dëgg la. Kon dëgg doo ko seet ci ni diw a ko wax kon dëgg la, waaye danga naan diw mi ngi ci dëgg, ndax maanaam xam nga dëgg ba pare nga ni kon diw mi ngi ci dëgg ndax xam naa dëgg te ci yoon woowu la jaar. Muy asla bu am solo nag boo xam ni ñu bari si nit ñi boo leen waxee dañ naan la nangu nañ ko, danañ ko nangu nañ ko, waaye da ngay fekk ni ci jëf danañ safaan ak moom. Te ki nga xam ni sax askanele woon na ci salafiya, mën na am sax mu dëggu ci, mën na tàbbi ci piège bi, dégg nga, ci këppatal bi, ba ci borom xam-xam yi sunna ak salafiya. Ndax li ñuy baax baax, amul kenn koo xam ni maanaam dana dagan nga topp ko topp koo xam ni maanaam da nga dem ba jàpp sax ni di identifier dëgg moom ci jëmm jooju. Waaw, ba tey ku la ñëw ni juum na wala li mu wax àndu ci, mu mel ni ak salafiyaam ci boppam, dégg nga, da nga ci am ak déng-déng. Kon ñu jar a bàyyi xel la ni lii dafa nekk li nga xam ni salafi ñoo ko jago. Amul benn kuréel lu dul di nga fekk ci benn masala wala ay masala ñu wute ceeg ponk bi.